Li muy jëfandikoo lan la nangam la.
Léegi suñu buy yeeg suñu daqaar yeeg.
Ci laa jëm. Base boobu noonu. Ndax mélange yi ma lay wax nii génnuñu ci. Ndax mënoo ne ci réew moo xam ne dafa am buy, am daqaar, am yeneen ak yeneen, ngay jëfandikoo yii ma la doon wax sànq. Parce que jinjeer, sëñ Maxtaar, waxoon naa ko fii, dinaa ko waxaat. Réew moo xam ne daaw dañ ne 8000 cas de décès lañ am ci cancer. 8000 lañ ne ñoo dee ci cancer daaw. Te ñooñu mooy ñi jaar ci hôpital bi bañ xam ne ñii cancer moo leen rey. Sama mbokk yee nekk ca Louga wala Njàmbur wala feneen, nga xam ne ñoom feebar nañu, jot ñu détecté ne cancer moo leen rey, ba ñu dee ci cancer bokkuñu ci. Kon cancer li mu rey ëpp na loolu. Covid 19, coow li muy bari bari, sëñ Maxtaar, li mu rey rombul 2000 fii ci Sénégal. Cancer di rey 8000 par at ci li ñu xam laa wax de. Gis nga booy jëfandikoo jinjeer. Jinjeer dafa am ay antioxydants yi nga xam ne dafay dagg radicaux libres yi lay prévenir ci cellules cancérigènes yi.
Jinjeer.
Jinjeer boo dee lekk lu rees, bu dee jëfandikoo jinjeer doo am jafe-jafe boobu. Xel muy tey doo ko am, vomissement, fatigue doo ko am. Diabétique bi bu koy jëfandikoo da koy dimbali moom ci boppam. Problème rhumatisme, problème douleur articulaire yi, boo koy jëfandikoo doo ko am. En plus tamit dafay veiller ci système cardiovasculaire moom jinjeer. Ba pare jinjeer dafa am vitamine C, am vitamine E, am vitamine B1, am B2, am B6, am calcium, am zinc, am sodium. Waaye léegi ci weeru koor lañ jëm.
Waaw.
Waaw, defaral jus jinjeer.
Jus jinjeer.
Boo xam ne jinjeer ngay jël rek boole ci citron.
Kon ñu anticiper ci koor gi.
Ci laa ñëw.
Jus jinjeer baax na ci.
Jus jinjeer heure dog boo ko jotee, li nga lekk dana rees, xel mu tey doo ko am, te énergie bi nga soxla dala koy jox. Te boo koy defar na nga ci boole citron, limon.
Limon.
Ndax limon mooy conservant bi ba tax produit bi du yàqu. Parce que jëmmi limon ci boppam rek dafay rey microbe, antiseptique la. C'est un antibiotique parce que yenn bactéries yi fu mu leen fekk da leen éliminer. Même yenn virus yi fu mu leen fekk da leen éliminer, c'est un antiviral. Maux de gorge doo ko am. Intoxication alimentaire, su ma lekkee du gaaw a rees, boo di jëfandikoo limon doo ko am. Kooku baax na ci weeru koor.
Limon.
Te c'est un immunostimulant parce que dafay réveiller système immunitaire doomu aadama bi. Ba pare am na vitamine C, am na vitamine A. Moom limon ci boppam.
Ñaar, limon, jinjeer.
Ñu ngi ko bu la neexee nga defar jus limon à part. Bu la neexee mën ko boole ak jinjeer. Nañ jël buy bi nga doon sànq. Buy moom sama benn.
Léegi ni may déggee li ñu li ngom baax na, jinjeer baax na. Mais dañ koy suukar ba mu sax.
Waaw, suukar bonul, sëñ Maxtaar. Tout dépend ci quantité suukar bi ak kan mooy jëfandikoo suukar bi. Def ci quantité bi nga soxla tout court. Ki koy jëfandikoo na nekk ku yëngatu. Suukar, wax naa la ne la c'est un aliment énergétique. Ki koy jëfandikoo dafa war di def effort, di yëngatu. Parce que mënoo di jëfandikoo aliment bu la jox énergie ba pare doo def énergie. Boobaa suukar boobu dañ koy transformé, defal la ko graisse. Mu nekk ci yow, bu yàggee mu fatt yoon yi deret di war a jaar, indi la hypertension, indi la nangam ak nangam. Nga sonal liggéeyu foie bi. Buy.
Buy.
Buy moom sama mag ñi léegi sama waxtaan ñoom dañ ma la wax ne ma bu njëkk dañuy wax ne boo amul soow utal buy. Dañ ko daan wax bu njëkk. Te soow moom lañ daan wax aliment complet bi nga xam ne moom manqué wul dara, moom la xale bi mën a judd di ko namp moom képp, du ci boole dara, te yaramam du manqué dara. Gis nga soow li muy bari bari calcium, buy moo ko ëppale ñaari yoon ak quantité égale. Vitamine C bëri na ko lool. Antioxydant yi dagg cellules cancérigènes yi, buy def ko am. Ba pare tamit dafa am fibre yi nga xam ne si moom mooy facilité transit intestinal. Boo koy jëfandikoo, problème su ma lekkee lu des doo ko am. Danaa ko digal képp ku yëngatu, koo xam ne yaa ngi yëngatu, moo xam da ngay liggéey wala looy def nangam, parce que buy dafa am vitamine B1, am B2, am B3, am B6. Énergie musculaire bi ngay soxla daf la koy jox. Yaakaar naa waxoon naa la ko fii ne la fas sax boo ko daan am di ci liggéey nawet bañ mu tooy, dañ naan la utal xobi buy. Mag ñi laa lay buy lañ daan jëfandikoo. Moom lañ daan jëfandikoo. Problème laxatif, maanaam bu ma lekkee bi des ak nangam, boo ko jëfandikoo doo ko am. Tudd nga sànq bisaab. Ñu ngi jëm ci weeru koor, jus bisaab, jus buy.
Bisaab.
Du ma laal yi ma doon wax sànq, yii laay jëfandikoo. Bisaab dafa am vitamine B1, am B2, am B9, am vitamine C, am magnésium, am potassium, am fer, am cuivre, am vitamine A. Li nga soxla ci wàllu énergie dala koy jox. Dama doon sonn, fatigue, day dindi coono. Antioxydant yi nga xam ne dafay dagg les cellules cancérigènes daf ko am. C'est un diurétique. Problème tuur ndox, boo ko dee jëfandikoo doo ko am. Su ma lekkee lu rees sama xel day tey, bisaab da ko fi jëlee.
Est-ce que
Boo mënee ut kel di ko ci boole.
Kel.
Kel baax na trop, ñu ngi koy jaay ay takk 10 dërëm, takk 100 francs. Booy defar bisaab, jël sa benn takku kel nga boole ci. C'est un laxatif boo xam ne boo koy jëfandikoo li ngay lekk dafay gaaw a rees. Waaye tamit nag vraiment c'est un antalgique boo xam ne coono fu mu ko fekk da koy dindi moom kel. Moo tax moom tamit nañ ko ci bàyyiwaale xel. Bisaab bi boo koy defar, parfum yooyu ñu lay wax def ci nangam mu am odeur sàngam, mu am goût sàngam, ngir yàlla bu ko yàq. Jus yi may tuddi yëpp defar ko moom rek, def sa suukar.
Boo amee sa naanaa nga def ci.
Bu ci rax leen.
Non, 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 bu ko ci rax. Boo amee sa xorom pole def ci. Bul def tàngal. Tàngal yi c'est des colorants. Tàngal yépp lay boole nag. Bonbon yi ñuy wax tàngal nangam nangam, du ma lim benn, c'est des colorants kes pour moo ci nekk. Boo ko jëfandikoo.
Tàngal amul bu ci am njëriñ.
Non, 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 tàngal yépp mat a sànni. Suukar la ci nekk, suukar nga ci gis, colorant, amul leneen, amul benn élément bu mu lay jox.
Mais am na tàngal yi am jinjeer, man damay màcc yooyu de.
Jëfandikoo jinjeer. Bu sa xel nekkee ci loolu, jëfandikoo jinjeer.
Te bàyyi tàngal
Bu sa xel nangoo sax nga mën a jël benn doomu jinjeer yëy, jëlal, jëlal, maa la wax loolu.
Ah.
Ndax ndëgg sërëx yu bari ngi ci biir. Bari na tàngal buñ naan la, bari na tàngal buñ naan la am na cafka ak sàngam. Loolu ñu la wax am na ko sax amu ci. Parfum bi képp lañ ciy def. Waaw.
Loolu mat naa xam.
Waaw, daqaar.
Daqaar.
Bëri na ci réew mi.
Est-ce que.
Ah, daqaar, kuy jëfandikoo daqaar xel mu tey moom doo ko am. Loolu yaakaar naa ñu xam nañ ko.
Waaw.
Ndaxte moom expectoration am da cee gaaw, maanaam nga am ay lor yu nekkoon sa dënn sax, pour nga génne ko da ko indi. Te dafay stimuler le système hépatique et rénal, maanaam foie bi nga xam ne si moom mooy lakk suukar si ak di ko lenc ak rein bi, dafay yombal seen liggéey. Ba pare tamit moom c'est un antidouleur wala antalgique bu la neexee, parce que dafay wàññi coono ci doomu aadama ki koy jëfandikoo. Te daqaar virus sax bari na ci yoo xam ne fu mu leen fekk leen di rey. Ba pare tamit nag moom noonu nga koy gisee cellules cancérigènes yi ma doon wax sànq di ko lim ak limaat, fu mu leen fekk da leen dagg, parce que dafay dagg radicaux libres yi. Ba pare bi daqaar dafa am vitamine B1, am B3, am vitamine C, am E, am potassium, am magnésium, am calcium, am fer, ba pare am fibre yi nga xam ne dafay yombal lekk gi pour mu rees. Moom daqaar.
Est-ce que.
Lii boo koy jëfandikoo ci weeru koor doo am jàmm. Est-ce que yi ma doon lim sànq yi ñu naan, mën nga ma ci limal benn bu am benn ci yi ma lay wax nii? Maanaam limal naan composition yi sànq. Déggoo ci vitamine nangam, déggoo ci calcium, déggoo ci potassium, déggoo ci fer. Gis nga, ay colorant nga doon dégg ci nangam yii nag moom ay études certifiées yoo xam ne nit du ko dindi.
Est-ce que.
Moo ci nekk. Et c'est des produits purement naturels, yomb fi lool te nga mën ci am quantité bi nga bëgg te doo ci sonn.
Est-ce que.
Moringa oleifera, ñu di ko wax nebedaay.
Est-ce que.
Nebedaay, saab-saab. Mbuum saab-saab, yaakaar naa ñu bari itam xam nañ ko. Di ko faral di jëfandikoo. Saab-saab, produit boobu su ma sañoon dina bari lool ci réew mi. Tey nag garab gi foo ko gis, boo amee doom bi boo ko ji am garab gi, boo amee branche bi boo ko jëmbatee am garab gi. Buñ mënoon a fexe ba buntu kër bu nekk am garabu saab-saab, duñ ko réccu.
Luy njëriñam?
Saab-saab, xale boo yor mu am problème mu malnutrition. Maa ngi fàttaliku bi ñu koy njëkk a exercer ci benn campagne bu ñu demoon. Loolu la woon, ay xale yu ñu gisoon ñu am problème mu malnutrition, maanaam vraiment biir yi ballonnement nangam ndax lekk gu doy waar. Ñu jox leen saab-saab. Ñu bëri jàpp nañu saab-saab cere rek lañ ko war a def. Cere gi sax gënul ci benn côté, mooy togg bi parfois léeg-léeg dañ koy baxal ba jëfandikoo ki la nga ci mën doo ci jot. Nga weeroon jël xobi saab-saab weer ba mu wow, te boo koy weer nga weer ko fa amul naaj.
Naaj bañ ko lakk.
Maanaam nga weer ko ci ker, bañ ko yàkkamti ba mu wow, nga broyer ko, nga xam ne couleur verte bi lay continuer am, nga am poudre bi boobu mën nga koy jëfandikoo. Waaye bi gën a ti mooy jus bi.
Jus bi.
Mooy maanaam xob yi tooy yi, nga jël ko dëbb ko, bu dee nga am sa mixeur nga mixé ko ba mu nekk pâte, nga def ko ci ndox, yëngal ko, ut sa limon def ci mu nekk conservant bi, nga jàmb ko, segg ko, di ko jëfandikoo.
Est-ce que.
Saab-saab moringa dafa am calcium, am potassium, am fer, am magnésium, vitamine A am na ko, am vitamine C, am vitamine E. Li néew lu néew ci am ci garab yi mooy acide aminé yi jógee ci ndawal. 9 acides aminés essentiels yi moom da ko am. Ba pare am antioxydants yi nga xam si moo lay prévenir ci cellules cancérigènes yi. Ba pare moom am vitamine B12. Ba pare yaourt nga xam ne moom meew la.
Waaw.
Nga xam ne dafay am souvent des protéines. Saab-saab moo ko ëppale 4 fois. Waaw, ëppale ko 4 fois vitamine A tamit. Te ku ne xam na ne vitamine C ci orange dañ ko taamoo. Saab-saab moo ko ëppale 7 fois. Moo tax ñoom dañ ko tuddee allié du sportif. Ba pare ëppale ko 4 fois de calcium aussi que le lait. Moo tax tuddee ko allié du sportif. Boo koy jëfandikoo yow sa bopp di nga yëg sa bopp déjà. Boo doon def sport wala loo mën def nangam dana ci dimbali. Ci c'est un puissant complément alimentaire boo xam ne boo koy jëfandikoo lu manqué ci sa lekk lu bari bari, moom saab-saab dala ko jox.
Est-ce que.
Moo tax moom itam c'est un produit boo xam ne dama ci insisté, nit ñi tàmmuñu ko dégg jus nag Sénégal fii.
Waaw.
Poudre bi moom gis naa ñenn ñi ngi def infusion. Bu dee poudre bi comme ni nga ko weeree woon sànq bi may wax, li gën mooy tàngal ndox ba mu tàng, nga def ci sa def sa ndox mi ci sa benn verre, jël benn coupe def ci, bàyyi ba mu reposé nga naan. Ñi nga xam ne poudre bi lañu jëfandikoo, bañ ko baxal nag, bañ jël poudre bi ko baxal, ndax bu fekkee xes na wow rek faaw nga tàngal ndox mi ngir mën a jot principe actif yi. Mais bu tooy bi rek mooy bi nga xam si moom mooy bi gën a ci.
Est-ce que.
Sëñ Makhtar, yii nii boo ci dee jiwante ci biir weeru koor gi, Bu tayee nga am sa bubu yi.
Est-ce que.
Bu tayee nga am bisaab. Bu tayee nga am daqaar. Bu léegi nga am jinjeer. Bu léegi nga am saab-saab. Mais kan mën na ko yóbbul? Te yi ngay jëfandikoo bu ci nekk dama laa wax li ci nekk. Kon kii Non, yii moom wax dëgg yàlla moom yaakaar naa parfois 2000 francs sax soo ko dépensé ci benn jus, ay bouteilles nga ci am.
Te seerul boole. Est-ce que
Yoo xam ne mën nga conserver ci sa biir frigo, di ko jëfandikoo ndànk nag.
Est-ce que Macha Allah.
Voilà kulial.
Moom daal xam naa daal bu ñu paree émission bi moom gars yi danañ dem duggi nduggal koor.
Ah, loolu am solo de.
Nduggal koor loo xam ne nag lii di jiwu buy, daqaar, bisaab, saab-saab, ah mooy nebedaay bi. Ah ak banati.
Limon.
Limon. Ah, tabaarkalla, xam naa daal seerul te baax na.
Waaw, man kay dama leen wax li nga xam ne yii moom jafewul ci marché bi.
Jafewul. Boo demee Loo am.
Te bu ko xool lamb ko. Waaw.
Loo am man ko am te muy njëriñ.